عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Bismillahi rahmani rahim. Barke Borom Tuuba. Faman saa falyumin. Farra mawlidu nabi muharrama kamaluhu qada al-ula wal karama. Man laka mawlidu nabi safara mudharatan qalidatan lam tukfara. Nafaha mawlidu nabi rabi'a al-awwal alladhi ara al-yanbuha. Sarrafa mawlidu nabi rabi'a al-akhir alladhi tama al-matbuha. Akrama mawlidu nabi jumada fala yazalu dhakiran hamada. Ata nabi budharatan jumada qadat biha bi fadli hamada. Fada bi mawlidi nabi rajabu fawdan bihi inqada ilayhi al-ajab. Lil Mustafa nurun ada shahbana qada lahu min rabbi qurbana. Yaqudu mawlidu nabi li ramadan fadlan aziman qad yudimu al-fayadan. Wajaha mawlidu nabi sawala bima bihi qada lahu nawala. Mawlidu Ahmad ada salqud idaatan fi badat wa bahd. Nawwara mawlidu nabi sal'ijja qada lahu darajatan wa hujja. Nawwara mawlidu nabi sal'ijja qada lahu darajatan wa hujja. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Wa salal al-haqqu min al-haqqi al-mubin liqad ma bana wa ma ladha yabin. Wa dhalal al-haqqu min al-haqqi al-mubin liqad ma bana wa ma ladha yabin. Wa dhalal al-haqqu min al-haqqi al-mubin liqad ma bana wa ma ladha yabin. Hallamani ma kana qabla al-khalqi man kana li bi karamin wa tilq lam yakun dhati jalibun nirani aw jalibul harini wal qudran. Lam yakun dararu nar ad-dunya wa qad dhanni al-baqi fi ghayri ad-dunya. Man lakani ma lam yabi'u anni wa qad li baqa'u bil man. Karamati kitab man rafa'ani bi ila al-jinan musnabani ma mamatan qanna nubuza ولذوا قوتا بذا إلى ذوان عدو الموت. نغنو كل بفوت لم تنوني مقدمات الموت. وقد رفعت بالبقاء ذوتي موت الذين كبدوني بدلوا من موت نفسي ما نواني جدلوا. ترسي عن الموت بقاء الله أبقاني الله لوجه الله. كفاني الباقي ممات سرمدا وببقائي يضر أحمدا. نبعني ولم يضرني ولا يضرني كل عليه ولا ترسى عن الأمراض والممات بقى من السمات. علمني إلي البيت رافعا بي المرضية.
الشيطان الرجيم. سورة يوسف مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. صدق الله العظيم.
Aïcha Toxot, Aïcha Toxot, Aïcha Toxot. Toogal, toogal.
Amiin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daayira Soxna Jaara Gay Sindidi, no sëriñ bi mi ngi leen di nuyu bu baax, di saafonte ak yéen, di rafetlu seenu dikk ci barab bi. Waaye mu ne liggéey bi ngeen ko indil tey muy liggéeyu alxuraan mooy dëgg-dëgg liggéey bi, te daa mel ne da ngeen a nos lépp mu sotti, ngeen yàkkal ko ko rek indil ko ko. Nee na mi ngi leen ci soññ te mi ngi ciy sant bu baax a baax, di sàkku ngeen tase ceek ngërëmal sëriñ bi moom mi nga xam ne ak bëggam rek ngeen di dàkk. Ay nee na nag du yem ci loolu, dana jàpp bés boo xam ne dana jóg ak tànkam ba yegg si ca barab ba incha allah. Nee na loolu la fas yéene. Bég na lool ci liggéey bi, rawatina tutànk gi soxna Aysatu mi nga xam ne tey tari na ay aaya yoo xam ne ci fu kawe la nekk ci téere bi, muy wane ne kon sori na li muy nekk tutànk. Yàlla na ko yàlla, mi ngi ko ñaanal moom it yàlla barkeel ko te barkeel tutànk yëpp te barkeel liggéey bi yëpp. Mi ngi leen sant bu baax ci teewaay bi te ñaan sunu borom nangu leen siyaar bi. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulilah.
Amiin Mbàkke, yàlla na yàgg fi lool. Sagub murid yëpp nga, sagub Sëriñ Tuubaa nga.
Jërëjëf.
Yëpp yëpp sa ngor rek sa.
Aousu billahi mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ci suñu site bu mag bi nga xam ne mooy DSTV Touba. Tey nag ñu amoon ziar général boo xam ne dañoo ñëwoon ziar ci Serigne Amsa mi nga xam ne mooy nekk fii di borom xam-xam mag, waaye nekk koo xam ne ku yëngu si xasida yi, ñu xam ko ci Serigne Amsa Jaalibatu. Ñu àndoon ak daara ñu mag ji nga xam ne moom lañ baaxoo àndal ak muy daara Soxna Jaara Gay Sindidi, feggoo si nga xam ne suñu loxo càmmoñ, waaye ñu ànd si Serigne Sidi Maxtaar Xumma mi nga xam ne moom it borom xam-xam bu mag la, ñu ngi ko topp ci réseau yi. Kon tey ñu ñëw fii ziar bi. Ziar bi nag dafa nekk ziar boo xam ne ziar bu spécial la, ndax kenn ku ne xam ne Sëriñ bi dafa ñu wutal salle spéciale boo xam ne pour waa daara ji rek la. Bu ko defee daara ji mën ko faa fekk, waaye sëriñ bi tamit annoncé wàll na ne ñun ñi nga xam ne ñooy borom ñoo nekk ci daara ji ak di soppee waa daara ji, sëriñ bi war nañoo seet si. Kon loolu ñu xamaale képp ko xam ne yaa ngi topp daara ji tey safoo daara ji, nga waajalaal bis boobu nga xam ne sëriñ bi nag ab ñëwam du ko waaj, day jékki-jékki rek. Kon buñ jógee fii ñun ñëpp nañ tàmbali te waajal bis boobu. Kon kenn ko nga xam ne ziar bi ñu demee nag ren ñi ngi ñëw ànd ak daara ji nag, kenn ko xam ne ñetti pàcc la def, muy ñetti daara yoo xam ne dañ koo tënk ngir soxna si ni nga xam ne noonu la jaar liggéey bi. Waaye képp ko xam ne yaa ngi seetaan tey ñuy door a teewlu wala nga mas ñoo teewlu, ñu ngi lay tàllalaat suñu loxo comme ni nga xam ne lañ ko baaxoo tàllal, muy ku nu gën a jàppale ci daara ji. Ndax kenn ku ne xam ne daara ji ni muy doxee, soxna soo xam ne jàmbaar la, dajale ay tutànk yoo xam ne ñii seen waajur daanaka faral leen tuddee, ñii dañu leen tudd rek indi leen fa, ñii sax daanaka xamuñu seen waajur. Soxna si nekk di leen làgganti, di leen def lépp loo xam ne moom loolu la waajur waroon def ci ñoom, ba nga xam daanaka ñoom sax xamuñu seen i waajur, soxlawuñ seen i waajur a xam, ndax soxna si li muy def ci loom. Kon képp koo xam ne yaa ngi jàppale alxuraan wala nga bëgg a jàppale alxuraan wala nga bëgg a def lu baax, ñu ngi lay tàllal sa loxo, suñu loxo, suñu daara ji nga xam ne muy daara soxna Jaara Gaye Sindidi. Xam naa ne du ñu guddal ndax soxna ñi ngi fekk soxna suñu loxo càmmoñ, waaye ñi ngi fekk sëñ si Maxtaar Xumma mi ak sëriñ Axma mi nga xam ne moom la ñu àndaloon liggéey bi, mu nekk jëwriñ joo xam ne lépp si loxoom lañ ko teg, ak sëñ Baara mi nga xam ne kër gi lañ ko fekk, mu nekk ko xam ne ci sëñ bi la sës. Kon xam naa njëkk loolu dañu jox sëriñ Axma mi nga xam ne moom moo nekk président bi nga xam ne mooy góor yàlla yi, waaye taxaw soxna si fu ne, waaye ànd ko ñi nga xam ne ñoo soppee daara ji. Bu ko defee mu leeral ni nga xam ne noonu la ñëwoon siyaar. Bu ko defee ñuy door jox sëñ Sidi Maxtaar mu dollu ci ay kàddu yoo xam ne mooy kàddu yi nga xam ne mooy war a leeral kiyal jotaay bi. Ñëwal nii.
Ahousubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Tawil lana umrana, sahih lana badanan, wa hab lana rusda wa tawfiqa ya Allah. Macha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa mbokk yi nga xam ne ñu ngi leen fi fekk yëpp di leen ziar, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu. Waaw, daanaka comme ni ko sëñ Matar daane la rek, te xam ne temps amut, ku ne xam ne ziar nañ ba noppi te dong yaa ngi ci oto bi, kon xaw nañoo xat ak safoor yeeg yooyu, dañuy tënk rek. Waaw, comme ni ko sëñ Matar waxee rek, ñëwoon nañ fi ak aajo, gisee nañu sëñ Amsa, waxtaan nañu ak moom li nga xam ne si ni bëgg nañ ko ci daara ji yëpp, macha Allah, comme ni ko sëñ Matar waxee rek, loolu moo ci am. Moom it mu am yëg-yëg ak contentement trop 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 ci nga li ni mu yeexee xam, ndax nee na ma soxna Jaara dama ko waroon a xam bu yàgg, ndax kon moom yàgg nañoo bokk ay jataay. Mu ne ko waaw, ndax démb rek mi ngi woon Daaru Musi, Poroxaan mi ngi woon guddi àjjuma, yéen a fa fanaanoon ak yeneen ak yeneen daaw daawaati jeeg. Mu ne laa, kon loolu ak fierté la, loolu lu doy sëkk la. Nee na dara waroon a xam bu yàgg. Waaw, léegi nag yëg-yëg bi nga xam ne amoon nañ ko, amoon yéene ji tamit yëkkati ko ngir amoon yëg-yëg yi wax ko ko, jàllale nañ ko ko ba moom it mu am ci fierté, xam ne am na yëg-yëg yi, incha Allah rabbi lépp loo xam ne dina ko ci man, dina ko ci def. Te am nañ ci yaakaar, ndax ku ne xam ne sëñ Amsa ñëpp dañuy daw wuti ci moom, ndax am na xam-xam, mi ngi ci sëñ bi, mi ngi ci xaside yi, te xaside yi ku ci nekk rek dinañ am ci yow yaakaar, yàlla bu yaakaar tas. Kon loolu rek daanaka doy na sëkk. Li ëpp solo daal mooy ñëwoon nañ fi ak suñu yitte ak siyaare ko, andi donge yi ñu gis ko, sama classe gi yëpp ñu ñëw siyaare ko, siyaare bu neex ak képp koo xam ne tey yaakaar naa ne gis nga sëñ Amsa tey kontaan nga lool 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 ci tey jii. Waaw, loolu doy na sëkk. Ñun nag jëwriñ lañ ci rek, xëy na xewu nañ lool, waaye ñu ngi ci rek, ndax soxna Jaara nekk na nit boo xam ne man xaw ma sax lu mu doon, dama koy xool rek di ko ñeewantal, di ko xool ma mën a comprendre moom lan la. Donga yoo xam ne niñ mel laj ji ak yeneen yoo xam ne da koy engagé wu. Ndax ku fanaan démb Daaru Musi ba 4 heures du matin wala 5 heures nga ñëw ba cette première heure nga yeewu, man bu ma 3 heures fekkee may xoolee concert laa yeewu wala midi. Kon loolu jàmbaar moo ko man. Ñu ngi lay ñaanal wér avant tout, ndax wér moo war a jiitu. Suñ fekkee lépp rek incha Allahu rabbi lépp dina baax. Yal nañu yàlla may tal ak fekke.
Jërëjëf. Ahousu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Barke borom Tuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi nga xam ne ñu ngi nuy seetaan ci site internet bu am solo bi, ñu ngi nuyu mbokk yi ñu jiitu yëpp, muy sëñ Maxtaar, sëñ Axma, sëñ Amadou Lamine Bara ak soxna Maam Jaara Gay Sindidi, alal borom tawfiq, soxna si nga xam ne daa jeex tàkk ci borom këram. Loolu mooy solo kaam. Di jaajëfal mbokk yi siyaar bu am solo bi nga xam ni daara soxna Jaara ji amaloon na ko fii ci Seydina Amsa, tombeeg 23 fan ci weer wi nga xam ne mooy weeru tubaab, muy mois de février. Macha Allah, muy siyaar bu am solo, ndax Seydina Amsa moom képp koo xam yaa ngi liggéey sëñ Tuubaa, war ngaa fexe ba bàyyi ko xel, war ngaa fexe it ba mu jaral la di jóg, ndax daa bokk ci sëti sëñ Tuubaa yi nga xam ni sëñ Tuubaa yi mu doon ñaan da cee bokk, muy suriyatan tayyibatan tujadidu ndax jana bil Mustafa tajtahidu.
Doon sët boo xam ni it yëngoom ak dalam lépp ci liggéey Sëñ Tuubaa la. Doy na sëkk ñu ni doomi Sëriñ Souhaïbou la, waaye loolu bu ci amoon rek doy na sëkk. Waaye yëngoom ak dalam lépp di jàng alxuraan ak jàngale alxuraan mooy li nga xam ne moom la maamam bëggoon te waajuram nekkoon muy sëñ Souhaïbou, ci la Seydina Amsa nekk. Tey jii nag ñu ñëwoon siyaare si ko, siyaare si jëmm ju mel nii nag ku ne xam na li muy jural ñi nga xam ne dañoo jóg ngir siyaare si ko, ndax Sëñ Tuubaa daa wax ni surman tuhibu wayen satta bi kaddaaru waxaali mi doon salu waaw xaaru laa yam na xanaka buxdun min siyaaratihi inal muhiba liman yaxwa sawaaru. Sëñ Tuubaa daa wax ne aji sopp ju nekk day siyaare ji kam sopp, donte ay xur ak i montagne daa dox sa diggante sab soppe it. Sëñ Tuubaa nee na bu mu tee nga sol sa daal dem siyaare si ko. Ku ne xam ne ne soxna Maam Jaara Géey Sindiidi alal borom tawfeex, soxna si jeex tàkk ci borom këram, moom soppeem mooy Sayxuna Ahmadul Xadim, waaye soppeem mooy képp koo xam ni Sëñ Tuubaa ñor na la, waaye soppeem mooy képp koo xam ne alxuraan ñor na la, waaye soppeem mooy képp koo xam ne xasiida ñor na la. Sopp googu mu sopp Seydina Amsa ak bëgg gi nga xam ne bëgg na ko nag, loolu moo fees dell ci ab xolam ba mënatu koo muñ, mu mobiliser donga yi nga xam ne ñoom la àndal, muy donga yu góor ak donga yu jigéen, ndax nan xam ni daara ji du daara yu góor rek, waaye du daara jigéen, góor ak jigéen lay jàngal. Noonu ko sëñ Axma waxee, tout tànk yi nga xam ne dañ fee bàyyi ko, seen waajur dañ fee bàyyi ko nekk ay tout tànk, da leen yar ban mata dal mu dalal leen alxuraan, te it di sonn lool ci liggéey bi. Sopp googu mu sopp la moo waral mu ànd ak donga yi nu ñëw siyaare Seydina Amsa ngir bëgg leen aw yiw, ndax Seydina Amsa moom képp ku toog ci ab jataayam ku ne xam na ni xool gi mi xool donga yi rek loolu yërmande Yàlla la, waaye ñaanal gi mu leen di ñaanal dana leen jàppandalal seen alxuraan, waaye dana leen jàppandalal seen xam-xam, waaye dana leen jàppandalal xasiida yi nga xam ne sëñ soxna Maam Jaara mi da koy jàngale waale ca daara ja. Kon nag loolu lu am solo la, te Seydina Amsa moom wax dëgg Yàlla alxuraan la bëgg, ñooñu alxuraan la bëgg, xasiida la bëgg, ñooñu xasiida la bëgg. Kon nag wax dëgg Yàlla buñ bokkee dëkk bi Yàlla na moom mu xam daara ji, daara ji xamante ak moom moo waral sax xëy na mu wax kàddu yooyu ni am na yéene yi ñëw ca daara ja. Te Seydina Amsa moom bépp barab bu ñu yëngoo ci lu baax incha allahu rabbi xanaa mu ñàkk koo xam ci zahir, waaye bis bu ko xamee dana sol aw daalam. Te noonu mu ko waxee rek nan bàyyi xel ci noonu la amee pas-pasu def ko, ndax Seydina Amsa du wax mukk loo xam ne naru ko. Kon nag ñi ñaan suñu borom defal tawfeex. Soxna Maam Jaara nag ñi lay ñaanal Yàlla defal la tawfeex, defal la taysiir ci yéen ji nga xam ne moom nga am ci liggéey Sëñ Tuubaa, ndax ni ko sëñ waxee rek, jigéen ju man góor nga, tey jigéen nga goo xam ne ku mat a jàppale nga, ndax li naan raar moom nga def, muy nekk ndaw ba noppi jël sa ndaw gi yëpp jox ko Sëñ Tuubaa, ba noppi wëlbatiku nag di sonn ci doom yoo xam ni doom yii maanaam bokku leen sax ci wàllu askan, waaye li ngeen bokk mooy pas-pas ngeen bokk, waaye Sëñ Tuubaa ngeen bokk. Te am na ñoo xam ni ba fa seen doom nekkee ba waxtu yi may waxee yoon xëy na seen tànk sax mus faa jaar, am na ñoo xam ne seen poos mus faa ñëw, am na ñoo xam ne mosoo yëkkat seen kàddu sax jëmale ko ci. Waaye yow jëmmi Sëñ Tuubaa mi ngay liggéeyal, xam nga ni Sëñ Tuubaa mu ñemewul bor waaye daa am ak pay, te ku ko lebal ker mu fay la guddi, te yow Sëñ Tuubaa da ngay liggéeyal. Kon nag dañu ñaan suñu borom mi nga xam ne moo mën a aar te aaroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na la suñu borom aar ci wallahu yaxsimuka mina naasi, ndax loolu mooy sa liggéey. Kon Yàlla na Yàlla defal tawfeex, defal la taysiir, defal la ngër ak mboolem ñi nga xam ne ñoo la encadré ci liggéey bi. Da ci jiitu mooy borom tawfeex mi nga xam ne mooy sa borom kër te Yàlla boole la ak moom, nga xam ni ku ne xam na ni moom itam mi ngi lay jàppale ci liggéey bi, ndax jigéen lu man rek borom këram da caa ànd, ndax peccum liir bu neexee nday jaa jàpp ca wagg ja. Kon ala borom tawfeex moom ñu ngi koy ñaanal Yàlla yàggal leen te Yàlla defal leen tawfeex. Waaye sëñ Axma ak sëñ Baara ak sëñ Maxtaar mi ak nun ñi nga xam ne ñoo ànd liggéey bi it, noonu itam Yàlla defal nu tawfeex, ndax foo gestoo gestu waaye lépp loo nekk it woonu ca ñu ànd ci ak jaw, kon loolu tawfeex ju rëy la. Kon Yàlla na Yàlla barkeel donga yi, Yàlla na Yàlla defal def leen ay mag, def leen magi lislaam, Yàlla na Yàlla def ñu jub tabaax, Yàlla na Yàlla def ñu wattu alxuraan. Seydina Amsa Yàlla na suñu borom yàggal te Yàlla wéral ko, Cheikh Ahmadul Muntaxa suñu borom yàggal ko te Yàlla wéral ko ci barkeb Sayxuna Ahmadul Xadim. Sant nan, gërëm nan, jaajëf nan, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Li ñu waxoon rek moom la ñu baamuwaat, muy jàmbaar joo xam ne ku ñu war a jàppale la, ndax loolu buñ gisee ma ci insisté lu bëri mooy comme ni ko sëñ bi waxee rek, ma dafa nekk koo xam ne dafa raar. Lu raar mooy loo xam ne dafa yombatul, ndax jamono ji fi mu toll kenn ñi am na ñoo xam ne sax ñi ngi ci alxuraan di ko jëm, waaye dañ koy commercer. Commerce mooy lan? Dañ ci wut ab xaalis. Am na ñoo xam ne fi mu toll ñi ngi ci sax di yor ay daara, tabax ay daara ba mu rafet lool, di fa indi ay xale, waaye am na ñoo xam ne fi mu toll dañuy defar seen vidéo yóbbu ko ci ñeneen biti réew pour mën ci am xaalis. Moom nag yooyu yëpp nekku ci. Ci lim nekk mooy nu mu defaree xale yi yoon wa Sëñ Tuubaa tegoon mu mën caa jaar, ak soxna Jaaratullaahi yoon mu tegoon mu mën caa jaar, ndax kenn koon xam ne bañ jógee Poroxaan ak léegi sax yàggut. Te loolu nii mu def nii ànd ak gone yi indi leen ci Sëñ Amsa, noonu la añoon ak tuttànk yóbbu leen ci li nga xam ne mooy Poroxaan. Loolu nag suñu gisee ñu ci insisté di wax, dañoo bëgg ñu ñi nga xam ne ñooy teewlu tey mën a jàppale ay daara, tey lu baax ñor leen, ñu dimbali ñu ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ak xasida yi ak alxuraan, ñu teg seen loxo ci daara ji, ndax daara ji kat képp ko xam teg nga soxla àdduna ak alaaxira doo ko réccu, ndax alxuraan moom kenn du ci def ba pare di ko réccu. Kon ñu leen gën a soññi rek, te képp koo xam ne bëgg ngaa jàpp si daara ji ñu ngi lay tàllal suñu loxo, ndax kenn ku ne xam ne koor gi mu ngi ñëw, te koor gi li nga mënoon ci biir koor gi doo ko woor, doo ko man, ndax foofu suñu gisee mu ne koor gaa ngi ñëw mooy kenn ku ne xam ne soxna si du lekk mukk bàyyi tu tànk yi, ndax ñun ñii di yàgg dem ci daara ji, suñu demee ci daara ji bool bi tu tànk yi sukk sax yenn saa yi mooy gën a neex ñun ñi nga xam ne dañ fiy ñëw. Man Poroxaan ji jàll màggale ma Poroxaan, ci kër ga laa màggale, waaye nañu daan màggale Poroxaan nu ko raw lañ màggale ci kër gi. Te kenn ku ne xam ne dépense koor ñun ñu yor seeni kër sax bu ñëwee day yokk, kon bu ñu rawatina waa daara ji ñu ngi koy soññ ñi nga xam ne ñooy Parents d'élèves yi nga xam ne ñoo nekk seen i tuutànk ñoo fi nekk. Ku mën a jël bis ngir jëm Sëñ Tuubaa, jëlal bis boo xam ne da ngay defar ndogu indi ko ci daara ji. Ku ko mënut la nga man ci sa poos mu néew mu bari indi ko fa. Kon ñu ngi leen koy soññ di leen dagaan ngir jëmi Sëñ Tuubaa ak weeru koor bi nga xam ne ñu ngi ñu ci leen jëm si. Kon ñu ngi leen koy soññ bu baax a baax. Xam naa kon dañ jox sëñ Baara moom mi nga xam ne ci kër gi lañ fi bi ñëwee mu yaatal ñu lool, gën ñoo ibbil jotaay bi bañ gën a mën a am jàkkaarloo sëñ bi ngir moo ko wax suñu soxla. Kon sëriñ bi xam naa nga sànni ci ay kàddu rek gën a complété kàddu yi nga xam ne wax nañ ko. Sëñ bismillah.
A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa dammiran kulla a'daa'in tudribuna qabla wusulina yallahu yallahu. Wa dammiran kulla a'daa'in tudribuna qabla wusulina yallahu yallahu. Waa Média 2S TV ñëw leen di siyaar bu baax, di leen jaajëfal ci taxawaay bi ngeen taxaw tey, ànd ak soxna Jaaratulaay Géey mii nga xam ne bii ne liggéeyam lépp soxna Jaara la. Yaakaar naa mënuñoo wax loo xam ne bii ne sunu jëwriñ fi jaar wax nañ ko, ndax fekkee lu mat a soññe soññe nañ ko, lu mat a wax it wax nañ ko. Waaye soxna Jaara tey dafa def lu rëy, muy tuttànk yi nga xam ne bii ne da leen jàngal alxuraan, indil leen ci fii ci sëñ Amsatu Mbàkke mu sëñ Sohaybu, ñu koy ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ko. Mu mel ne dafa wax ne soxna Jaara li mu ko indil nii dafa mel ne yàkk bu mu togg, ndab lu mu togg ba pare mu yàq ko indil ko ko, noonu la def tey. Ndax lii lépp moom la waroon sëñ Amsatu Mbàkke. Képp koo xam ne bii ne yaa ngi yëngu ci alxuraan wala ci daara, naa leer na moom ngay jàppale, ndax moom de yitteem yëpp alxuraan la ak xasida ak liggéey sëñ Tuubaa. Kon képp ko defal lu mel noonu indil ko fii, amee na la ak cant, amee na la ak ngërëm. Te soxna Jaara tey sëñ bi sant na ko, gërëm na ko ci lii nga xam ne bii ne moom la ko defal tey. Li ma doon wax léegi rek sëñ Sidi Muxtaar di ko wax soxna Jaara na ko man de liggéey bi man ne xanaa ñi ko xamut, waaye képp ko xam war nga cee mën a def sa kemtalaay kàttan, ndax liggéey la boo xam ne bii nag sikku sakku ne soxna Jaara moom nangu na ko. Ndax li koy firnde tey jii kenn ku ci nekk xam na ne sëñ Amsatu Mbàkke mu Sohaybu àjjuma moom Jaalibatu la ko daan tëjee. Kër soxna Jaara gi ba mu ko gëjee tëjji kenn xamul kañ la. Waaye tey ba ma sëñ Seex woowee na ma Baara tey sëñ bi daf ñoo woo kër soxna Jaara, nee na foofu la bëgg ngeen jàngal ko fa tey jii. Damaa woo soxna Jaara na ko ah man de sama xel dafa dal ci liggéey bi, ndax ba ni ba tàkkusaan bi ba muy wees soxna Jaara moom Jaalibatul la programme moom Jaalibatul programme woon. Ba ma ko woowee na ko sëñ bi nee na ñu fekk kër maam Jaara, mu nekk loo xam ne bi ne lu yéeme la, ndax ku ne xam na ne maam Jaara Sindiidi moom léppam soxna Jaara la. Kon su ko sëñ Amsatu recevoir fii ci kër soxna Jaara, kon liggéey boobu moom liggéey bu soxna Jaara nangu la. Kon yàlla na sëriñ bi doolee taxaw te aar ñu te doole ñoo dimbale te dafa ñu ay tawfeex yaatu yaatu yaatu. Ñu ngi ñaanal nag mbooleem tout tànk yëpp ñu mokkal alxuraan, suñu borom defal leen ay kaang yoo xam ne bii ne macha allah fu ñu dem man faa yor ay junni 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 doomu aadama. Te sëriñ bi gërëm liggéey ba bépp ci barke Sëriñ Tuubaa. Sant nañ leen, gërëm leen leen, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Mouhamadou Amine Bara ci kàddu gu am solo gi macha allah, waaye ci accueil bi nga xam ne defal nga ñu ko. Kon dana maanaam ñi ngi sant bu baax a baax képp koo xam ne yàlla dogal na jàppoon nga ci ziar bi, ñu ngi lay sant bu baax a baax, waaye jiital ci sëriñ Axma mi nga xam ne fépp fu ñu mën a jëm muy wu daara ji soxla moo nga ca kanam, xoolul guddi na, xoolul naññ, xoolul mi ngi guddi, bàyyi ab liggéeyam, bàyyi ay yitteem ñëw ci. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax. Buñ sante sëñ Axma nag santaale leen ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi ci ginnaaw tey góor yàlla topp ci ginnaaw sëñ Axma. Bu sëñ Axma fi ñu doon ñun, bu sëñ Axma joxee loxo sëñ bi dañoo jàpp ne ñun ñëpp jox nañ ko loxo. Soxna si tamit bi mu ñëwee wax sëñ bi, soxna yi ci ginnaaw yëpp dañoo jàpp ne jox nañ sëñ bi loxo. Kon ñun murid noonu la ñuy dundee. Kon sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax, te lay ñaanal te xam ne lu baax moom kenn du ko def mukk te di ko réccu. Gën a la góorgóorlu, gën a jàpp bu baax a baax. Def lu baax nag jamono juñ toll dafa xaw a métti, kon góorgóorlu bu baax a baax, gën a jàpp, gën a bu baax a baax. Waaye ñu ngi leen di fàttali li ñu leen fàttaliwaat, DSTV suñu site bu mag boobu nga xam ne fépp fu ñu jëm ñu ne ñoom ñoo koy ànd, ñu koy ñaanal suñu borom def ko muy télé bu mag ba fépp fu ñu mën a jëm di yor suñu ay oto yu bopp di ko fa yóbbu di ànd ak soxna si, ndax site bi moom site bu daara ji la macha allah. Di ñaanal Seydina Omar Diop mi nga xam ne moom it kenn ku ne xam ne suñu borom da koo xaw a yaram dafa sutante, ñu ko ñaanal suñu borom yëkkati ko ba ñu àndaat ak moom ci barkeb ziar bi nga xam ne ziar nañ ko jëwriñ ji. Kon ñu ngi sant ñëpp, lépp lu ñu fi wax muy ay kàddu yu am solo ñu ngi ñaanal suñu borom nangu ko, lépp lu ñu fi wax muy njuumte ñu jégalu ko baax baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.